Ñi gis Maf avant da nga doon défendre, dina ñëw si politique bi nag quoi. Gis nañ Maf mu doon défendre projet bi, di wax si politique, def ay vidéo, de partager, def tout le temps si TikTok bi. Mais ñi gis Maf mu jékki-jékki rek dugg ak tiktokeur yi, Maf dugg si ay problèmes yu dul jeex. Maf créé na fa pétition. Non, ma non non non, xaar ma ñëw rek, da nga may question la, après tu réponds ak laisse-moi parler, s'il te plaît.
Massine Kera, thank you.
Ok, gis Maf ñëw jékki-jékki dugg ak tiktokeur yi, problème bi commencé. Si Maf commencé, sujet yi la commencé, mooy affaire Bousso beeg. Ñu jékki-jékki gis que Maf di may ay gaynde. Ñu jékki-jékki Maf commencé am problème ak Kaliphone Sall, ne da koy day signé benn pétition. Dañu bëggoon taxaw si point boobu noonu. Lan moo ban problème? Xaar, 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 non, question bi laa bëgg mu net. Ban problème nga amoon ak Kaliphone Sall ba ne da ngay def pétition pour saage? Lan moo lu créé problème bi?
Ok, pour dire vrai, yow da nga xam nga, yow ñu bëri lañu jàppale mooy bi may dugg ci kaaw Bousso bi. Bousso xamonte mu mag moom léegi magam Fatou Ndiaye ba may xamante ak ñoom tamit du jamonoy Bousso. Yaa ngi dégg, ay ñoom aar ñoom ñëpp ba may xamante ñoom du léegi, dama leen a xam bu yàgg. Yaa ngi dégg, dama leen a xam bien avant ay jeux di xew, ay yooyu di xew. Ci réseau bi laa leen xamee, ñoom joué, ma leen di jàppale, ku ci nekk ma leen jàppale. Yaa ngi dégg, Bousso moom maa ngi ko xamee ci ñuy wax Jeydou, xam ak ñeneen ak ñeneen. Donc nekkul loo xam ne ay relation yu ñu forcé la. Man ku ma xamanteel ci TikTok bi nekk lu ñu forcé, day ñëw naturellement, mu nekk comme yow ni ñi nga xamante ni ñi naturellement. Donc da nga naan jeu Bousso bi moo ñëw, nit ñi gis ma fa, yenn Sénégal yi nga xam ne ñu ngi doon doo ko xam ay jeu. Donc c'est normal que ñu jàpp ne loolu moo tax ma dugg ci jeu bi. Mais man yàgg naa ci, ñoom MMK xam nañ ne ay aadamo xam nañ ne man yàgg naa ci. Ñi nekk ci mbirum jeu TikTok xam nañ ba ma bu yàgg. Man siiw naa ci TikTok bu yàgg, te ñi sax xam ñu ne man la ñuy wax. Waaye Amérique xam ñu ne man ñu may mbox boobu, xam nga. Day dégg. Donc loolu léegi nag nit ñi doog a ñëw après nag, parce que jeu bi ba mu ñëwee dafa ñii Sénégalais yi doog a découvrir lan mooy jeu TikTok. Ñooñu ñoom la affaire bi di yéem, wala ñoom ñi ñëw daan ne kii day ut tur ci lii wala affaire yooyu. Mais man ba man maa jëkk ba ci àgg nëbbatu ci pour affaire yooyu, parce que bëgguma woon waa Sénégal di gis ci loolu. Affaire dafa demoon ba dégg di commencé jékk dayo, xam nga, sama tur di dem affaire yooyu, TikTok yi ku ci nekk di ko wax, wala ñu suñu jeu affaire yooyu, xam nga rek. Man j'ai voulu que ne bàyyi ma arrêté, parce que dama gisoon day indi ay problème, ay commencé ay coow, jël kii jël kii. Xam nga, sénégalais bu dee doog a gis dara xamula auparavant, mais ñi nekk ci TikTok peut-être yow yaa ma doog a xam. Man yàgg naa yëg ci ay live di wax, def ay débat sax, ay débat.
Non si, non, non si, wala léegi dama bëgg ñëw rek nga ñëw si problème bi ak Kaliphone, lan moo war a problème bi?
Religieux, affaire yooyu noonu. Donc loolu képp ku naan la man damaa dugg ci loolu pour tur, am naa tur bu yàgg bien avant may wax ci ay affaires yooyu, yaa ngi dégg. Léegi nag bu affaire bi ñëwee nag dafa gën a yokkaat wax jooju. Ñi xamul nag doo ko jot ci affaire yi ñëw naan non, gis nga ni mu dugg fii dafi fekk ñi xam ñoom dañuy noppale daane kii ñi wér, kii wéru. Léegi Kaliphone donc musuma am ak moom problème, defuma dara, waxuma dara. Moom Macky Sall lay jàppale, man may jàppale Ousmane Sonko, musuñu am problème. Bu doon ne man dama am problème personnel, kon jamono jooju laa koy attaqué. Non, j'ai jamais eu de problème avec lui. Donc ba léegi nii musuma benn vidéo laa mosoon def moom ak kii ñu wax ci, mais musuma ko attaqué directement, yaa ngi dégg, te defuma lu tax ma ko mën a attaqué, yaa ngi comprendre. Donc dara am na, dugg naa, partagé nañ ma benn live, ma gis ko muy wane ay tànk, ay affaires yooyu. Moi j'ai pas compris. Li ma gis rek mooy gis naa ne mi ngi saaga yaay jàmbur, bu yaay jàmbur bu dee, ma ne kii dafa dee, yaay di wax naan nii affaire yooyu. Affaire yooyu ça m'a métti na ma quoi. Je me suis dit que ne lii du yoon. Donc man pétition bi déjà man defuma ko, man defuma pétition, créé ma pétition bi. Man da nga naan man maa ko vulgariser, man maa ko tas, man maa wax nit ñi ñu dem signer ko. Donc ki ma ko jox loolu jaru wax. Li am solo rek mooy cause bi lan la ak réussite bi ñu ci am. Loolu moo am solo, mooy ñu wan leen ne leen li ngeen def nii kat defuwul, te ñoom ko dem nañ ba xam loolu. Man alhamdulilah, loolu rek moo ciy réussite bi. Léegi nag ñamu tooñ, ku ci nekk la nga war a def dañ ko def, parce que man tooñu ma personnellement. Saaga yi ma saaga, wax naa li ma ci wax, nee naa leen noonu buñ ci yee Fatou maa ngi.
Mais Maf, xam nga soo ne saaga, soo ne saaga moo tax tey.
Non, non, pas saaga, déedéet, déedéet, j'ai dit que les morts mooy ñu dee.
Waaw. Léegi foofu laay ñëwee. Xam nga Xam nga soo ne yàgg si yàgg, ñun peut-être ñun yàgg nañ si TikTok bi trop, parce que avant TikTok sax Instagram loon.
Pas saaga.
Ça fait presque 2000 ñii ñëw lépp ay 2019 la woon. Kon soo ne saaga ak ñii moon yi, est-ce que kon yow yàgg nga si TikTok? Parce que du moom kese mooy saaga, pour dire vrai, du moom kese mooy saaga. Xaar, xaar, non, xaar, non, xaar ma ñëw. Non, dama bëgg ñu waxtaan, xaar.
Man monde boobu Man monde boobu du sama monde, yaa ngi dégg.
Ah.
Man monde ay saaga ay monde.
Waaw, loolu non, foofu laa léegi, foofu laa bëgg a ñëwee. Xam nga pétition bi laa bëgg ñu taxaw si benn point. Mooy est-ce que yow dafa erreur bu ndaw boo xam ne que mooy yow jëloo sa temps nga xool ñiy saaga ñëpp, parce que tey soo defoon pétition boo xam ne ñiy saaga ñëpp, ñiy saaga bëri nañ fi ba léegi gars yi ngi saaga. Xam nga tiktokeur yi, uy ma, tiktokeur yi ñiy saaga ah.
Déglu ma de, dama ne la.
Non, déglu naa, non, déglu naa la bu baax, xaar, déglu ma rek.
La pétition. Bu rédigé wu ma ko, maanaam bindu ma ko, créé wu ma ko. Man dama ko yàgg mu wax, dama ko vulgariser, man maa ko promote, dëgg la, maa ko dugal sama TikTok, gars yi tas ko, loolu moom mooy.
D'accord, waaw, non, je sais, xam naa.
Man visé wu ma woon ay Kaliphone wala dara, dama ne rek comme que def nañ benn pas, kon donc man sama apport mooy dinaa ci wax, ma tas ko, loolu laa ci am. Mais nekkul ne man maa ñëw ne choisir Kaliphone Sall. Ñu bëri fa lañ defee erreur.
Waaw, d'accord. Yow non, man dama ne yow, est-ce que yéen defu leen erreur de communication mooy yow la fait parce que
Erreur de communication, erreur amu fa. Li am solo mooy gis nga tey jii, xaaral ma la ci Galsen.
Vas-y.
Booy combattre dara, xam la ngay def. Bul xool ne damay combattre dara, damay boole ñëpp. Li am solo rek mooy am na leen lu jot a xew, nañ ko tàmbali bu jëm ci biir. C'est vrai que ne amul, mënoon nañu ko def mu gën a baax, d'accord naa ci loolu.
Waaw, loolu laa wax, foofu laa bëgg ñu taxaw parce que
Man je suis conscient de ça, j'étais conscient de ça. Donc man loolu mi ngi mel ne tey jii ne ñu ne non, buñ choisiroon président, mënoon nañ gis choisir président bi gën a baax. Loolu ñëpp xam nañ ko, day am. Wala nga ne def naa lii, mënoon naa gën a baax. Loolu ñëpp xam ne tey jii lépp loo def ci àdduna nga gënoon ko def mu gën a baax. Chaque fois boo paree da nga ci gis lenn sikk boo xam ne da ngaa ne su ma ko defaree mu gën a baax. Sa kër sax boo ko defaree ba mu pare, da ngaan su ma ci dolli woon beneen étage, wala su ma peinturoon lii, su ma defaroon carrelé, su ma defaroon lii, su ma defaroon loolu, fépp la. Loolu moom.
Léegi dama bëgg ñëw rek.
Koy wax rek da ngaa xamul lan mooy àdduna quoi.
D'accord, léegi comme débat la, dañuy waxtaan man ak yow te di ay sama gan nga. Fi nga laal dafa neex quoi. Man sama gis-gis laa lay wax côté boobu mooy yow ne su ma la wax def nga erreur, mooy man dañuy gis xeex bi te Mafal yow yaa ko song, yaa téye xeex bi, parce que foo taalee ñëppay ñëw. Non, déglu ma rek, soo taalee ay 2000 personnes ñooy ñëw, 3000 personnes ñooy ñëw toog du déglu Mafal, nga jël photo Kaliphone Sall affiché ko. Léegi yow, non, xaar, non, attends, non, déglu ma rek, déglu ma, non, xaar, bul yàq débat bi nag, déglu ma rek nag. Déglu sama waaye nga déglu ma. Léegi yow li nga waroon def mooy su ngeen bëggee TikTok bi mu nekk net, ñëpp yaru, saaga bañ am, xam nga na nga waroon def, nga convoqué les liveurs, nga convoqué Chocono Stress, Adamo, Kaliphone Sall, Bada ak kan sax, Ahmed Cissé, Rox ak kan sax, kenn ki ku fi def live. Je pense que ñooñu ñooy tête live yoo xam ne ñoom ñooy def live tout le temps, ak Tons Men. Nga xam ne ñoom dañuy def live, mais seen live parfois day am ay saaga te dañuy guerre seen biir. Yaa may dégg? Xaaral ma ñëw, dañuy saaga seen biir, ñoom ñëpp dañuy saaga parce que ñoom ñëpp kenn kenn taf na fi yaay jàmm. Kenn ki teg, xam nga, yaa ngi comprendre. Yow tey soo si ngeen defoon loolu, ngeen woo ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom, d'accord. Mais tey ana pétition bi? Pétition bi kenn déggatu ko parce que nga jël nga benn pétition, nga ciblé benn nit kese, un Kaliphone Sall.
Non, non, non.
Non, c'est injuste la gars yi xam nga le Sénégal gis mooy Affaire bi par loolu quoi.
Nangu naa li nga wax.
Par parloo moo si nekk mooy, non, xaar rek, par da nga déglu ma rek, par parloo moo si nekk mooy da ngeen jël benn pétition ciblé si ñi live ñëpp, ne kenn kese mooy taf. Déet, du moom kese mooy taf, pourtant ne ñoom ñëpp ay taf. Loolu erreur ngeen def parce que moo tax pétition bi ba léegi amul suite.
Waaye léegi déglu ma, léegi expliqué la léegi nag li nga wax, weddiwu ma ko de. Weddiwu ma ne la ne mënu naa gën a baax, mooy li ngay wax nii rek, mooy li ma la wax sànq rek. Dama ne dama laa wax, mais dañuy wax loolu après ñu dem. Dama ne la li nga wax mënoon naa gën a baax, loolu mooy lu wér. Mais pétition bi réussite la parce que moom ci boppam ki nga xam ne tey jii nii moom moo tax bu ñu defee pétition bi, moom xam na ne def li muy def erreur la te baaxut, te ay nitam ñu ko bëgg wax nañ ko ne ko ah, suñu sañoon de mën nga def lii, dañuy bàyyi ñuy faatu. Moom dem na ba xam ne moom mun na wax ak nit ki, xas ko, saaga ko sax bu ko neexee, mais du saaga yaayam bi faatu wala bu, parce que tamit fii ko saaga yaayam bu faatu bu amul ñàkk pexe mën na jël sa yaay taf ko. Loolu muy continuer ba ku nekk jàpp ne nit bu la defee lu bon da ngaa war a dem jël yaayam wala da ngaa war a jël papaam bu dee wala ay mbokkam yu dee taf leen. Loolu képp ku ne moom conscient wu ci, yaa ngi wax lu dëgg, parce que loolu boo gisee wàññeeku na ci TikTok bi, même bu dee am na ñu koy def ba léegi, mais wàññeeku na bu baax a baax a baax. Parce que lu tax dafa moment boo xam ne ñëpp foog ñu am ñu yeewu ci, xam ne lii nii exagération la, day dem na ci niveau boo xam ne du yëfu nit. Donc loolu mooy conscientiser wu côté boobu rek. Loolu rek c'est un début, baax na. Léegi quant à que ndax pétition bi am na suivi, amul suivi, ñoom ñi nga xam ne tey jii nii ñoom la Kaliphone tooñ ak ñoom ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo nekkul seen biir, ñoom xam nañ. Donc man côté boobu ñoom laa koy bàyyeel quoi. Du ma ci wax.
D'accord, non, buñ taxaw foofu sax, donc loolu baax na. Léegi ñi gis Maf jógee si petite pétition ak Kaliphone am mooy moom problème, jógee foofu noonu Ñu gis Maf am problème ak Ahmed Cissé. Maf, lan moo la boole ak Ahmed Cissé ba problème bi egsi fii?
Waaw, mais xam nga, damay wax sama dëgg, man moom dama lay wax leen na man di wax ci Kaliphone sax moo ma gënal di wax ci ay TikTok quoi.
Non, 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 c'est un débat nag, bul daw débat, parce que da nga ñëw fii un entretien, man je parle de tout le monde, lu xew laa lay wax.
Non, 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 xaaral ma expliqué la, xaaral.
Ñëwal, bul tudd turam, bu neex bu su neexee bul tudd turam, neel ànd laa bur wala nga ne kii comme ñett.
Non, non, xaaral ma xaar. Non, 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 déglu ma, waa xaaral ma expliqué la. Man su ma xasee ba leen diw du sama nawle, yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama koy jëfee quoi. Peut-être mën naa juum sax ma wax ko ci nit ba pare ma continuer, parce que di nga amal altercation nit ah. Man ñi ma woo ci àdduna ci wax ji ah, ci coow yooyu, ci coow boobu, musuma ko gis sama àdduna.
Mhm, mhm,
Ñi yoon déplacé du ñëw sama place.
mhm.
Ay nit mere ma ci, naan ma da ngaa wàcce sa bopp, da ngaa sangam ak sangam, waroo def lii, waroo waxee nii, kii yoo kii lii lii. Dama jàpp sama àdduna ne man li may def dama koy def si li may def ba pare. Xoolal nit ki nga ma jël ko multiplier ko à zéro. Man su ma la wanee ginnaaw rek war naa la ginnaaw. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Parce que maanaam gis naa ci loo xam ne ci altercation boobu noonu, ay nit yoo xam ne dama jàppoon ne samay nit la, ñu seqoon jàmm, ma dimbali leen ci lu bari, ñu wax ay wax yoo xam ne man loolu rek laa ne ah ok, lii la ma Yàlla bëggoon a wan rek, alhamdulilah. Ma jël ko multiplier ko par zéro. Li ma seq ak moom te war koo def, maa ngi ci le reste, du ma ci waxati, aw ma lu may wax ak moom, sequma ko ak moom, lijjantiwuma ko, jubóowuma, na dox yoonam, ma dox sama yoon. Loolu am lu ma.
Loolu xam la, loolu day yomb trop ak ñiy seetaan quoi. Taxal tuuti. Man dama gis, xam nga, man yàgg naa la suivre naa la yow, Ahmed Cissé ak Mbacke Sakho, ngeen nekk ci benn débat diine. Seen problème fu mu jumul, seen problème foofu la commencé.
Waaw, bokk na ci, bokk na ci.
Waaw, dañuy wax rek seen problème foofu, man yaakaar naa ne bokk na seen problème foofu la commencé.
Parce que tey jii nii yaa may poussé pour ma dama lay benn affaire. Gis nga man
Non, foog nga wax. Non, non, man avec moi da ngay wax si.
nit boo dëggoo, parce que nit boo dëggoo, man gis nga nit, gis nga boo ñëwee, yow ñëw nga sama benn live ah.
Waaw.
Ci biir live bi ay nit, yow boobu, yow ñun waa Pastef ñoo doon wax, nga yéeg di wax, gars yi benn Pastef ñëw di la manqué respect.
Waaw, nga wàcce ko.
Ba nga wàcc, man ma wàcce ko. Xam nga dama wàcce ko parce que dama jàpp ne man maa moom live bi, damaa war a tëddee njaaxaanaay, du dëgg.
Mhm, mhm.
Man je me permets pas nit yow ma yëg sa live, sama moromu nawle ñëg sa live, yow nga may jéem a humilier.
Tout à fait. Mhm, mhm,
Yaa ngi dégg? Man depuis boobu laa ne kii ci àdduna suur naa ko, parce que man du ma ko def nit.
mhm,
Man képp ku may jéem a toroxal, su ma ko xamee pare naa ci yow, parce que du yëfu nit. Man du ma ko def nit. Man su ma taalee sama live, Nabou Dash saaga na ma fi, saaga fi kenn, mais gis nga bu ma taalee sama live, nit ñëw ci kaw live bi ñiy wax ci moom, nit ñëw naan cagal, dama ne ko boo ko tuddaatee yow da ngay wàcc, parce que xam nga lu tax?
mhm,
Man maay garde responsabilité. Man su ma mënta tëddee njaaxaanaay, xoolal su ma taalee sama live, ma ne léegi débat la, nit yéeg, man su may wax mën naa wax sama responsabilité bopp, mais su ma taalee sama live ñaari nit yéeg rek, amatuma part, même bu fekkee ne ñoo far. Yow def nga ko fi. Nabou Dash nit yéeg na fa ne cagala, ma wàcce ko, ma ne ko boo ko fa waxaatee mu du ñaar, te pourtant xam naa ne li ñu ànduma ak moom,
mhm. Tout à fait, fekk na ma fa.
parce que moom bu yéegoon foofu xëy na pare ñoom ñaar mën naa leen bàyyi. Yow nga nangu ne débat bi entre Sakho la ak man ah, yow nga ñëw far ba ñëpp ba mu leer di tëj sama micro.
Mbacke Sakho. Mhm. Tout à fait.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Yàlla suturaal ma ci biir wax ji, ma dominer Mbacke Sakho, nga tëj sama micro pour que bu wanee nit ñi ne kii dañ ko kii quoi. Léegi di après di wax ko kaddu yu ñaaw, du ko teg sama der. Man waxuma ko dara, dama ne amul benn problème. Ba pare def li ñuy def, man dama ne amul problème quoi, amul. Yàlla àtte na. Ku dem déglu débat bi di nga xam xam-xam ndax génn na fa wala génn fa. Boobu moom la décision ba mu demee tudd ak sama tur nag, ci laa ñëw ne ko bu tuddati sama tur, parce que moom xamul li xew ne man mer naa ko foofu bu yàgg, seqatuma ak moom, pare naa ci moom, set naa ci moom, bloqué ko. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Boobu safurlaa boobu bloqué guma ko, mais ba muy wax ci expliqué noonu laa xam ne kii mooy loolu quoi. Bu ma ji wax ci moom sincèrement, parce que li ma la wax nit moom yaa ma force ci côté boobu sax laa lay wax ci coow li fu mu jógee. Xam nga nekkul ay parce que dafa wax ci man ci ay affaire ay gaynde, affaire yooyu de.
Mhm.
Le fait que muy tuddaat sama tur ba pare, jël parti ci loo xam ne dafa waroon tëddee njaaxaanaay ba pare ñëw far fenn ba pare bëgg a ñëw di tourné waat comme si que maa ngi moom dañoo seq jàmm. Non, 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 non. Du ma.
Mais Maf, d'accord, man nga bañ a wax si lu mu tax, mais daf def ay accusation yoo xam ne yu grave la si yow tey jii nii. Parce que aussi Non, non, xaar, non, non, attends, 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 xaar rek.
Non, loolu amul problème. Xoolal na ma accusé,
Si TikTok lañ nekk.
xoolal na accusé.
Non, xaar, si TikTok lañ nekk aussi dama bëgg sooy leeral ñii di la seetaan nga xam ne au moins mu dugg seen bopp. Xaar waxuma sax mën nga bañ tudd turam.
Mais loolu leeral boobu jotul leeral leer boobu leer naa ba pare
Mais non, non, waa d'accord, mais dañuy leer parce que li ñuy wax ni c'est important. Accusé na la fii nii, nee na ay faux gaynde nga yor, gaynde yi sa gaynde yi jëndoo ko, gaynde ay dóor la, comprendre nga? Léegi Maf, ana gaynde yi?
Waaw, mais xam nga tey jii nii yow TikTok bi, yow tig ka nga mës a gis ci àdduna muy jox ay faux gaynde, fan nga koy jëlee? Man moom jaaxal.
Mais ma jox ma si gaynde, jox ma loolu, laal ma si gaynde. Ana gaynde yi? Gaynde yaa ngi dund bu léegi wala gaynde dañuy
Non, gaynde yi daa bëri, dafa bëri polémique. Gaynde yi, sénégalais xamul maye.
Ana gaynde yi maf? Ana gaynde yi? Sénégal yi ñooy laajte maf, ana gaynde yi?
Non, gaynde yaa ngi fii, gaynde yi ba parce que booy maye gaynde yi day jël polémique.
Ah, day jël polémique, nga da ngay arrêté, mais dañoo gis.
Laayal King Saliou, King Saliou, King Saliou, polémique bu dul maanaam yow.
Non, King Saliou gëj naa maye gaynde, ñu dañoo gis daal.
Non, non, parce que nekkul ne may da ko bañ a may de, nekkul ne mënu ko may de. Nekkul ne dafa kii de, mooy jàmmam ci moom. Yee, open open, puusal puusal.
De en tout cas daal gis nañu daal.
Waaw, Cheikh, ndox bu tàng. Non, wax Ali mu jox la, après naa ko jox. Non, gaynde yi mooy loo xam ne boo koy mayee.
Mayal tig gaynde gaynde, mayal tig, ah, dañoo may gaynde léegi. Non, ma xool naa xool sa commentaire, xam damay en même temps damay xoolaat sa commentaire quoi. Sa gars yi maf, gaynde yi dañoo bëgg tax si gaynde. Man gaynde daf ma ñor parce que dama gis.
Mais xam nga tey jii di gaynde yi lan la? Gaynde yi mooy loo xam ne yow booy tàmbali may
Parce que du yow kese de, King Sall sax maytu gaynde.
Non, parce que xam nga daa bëri polémique.
Ana gaynde yi?
Xaaral ma ankay, xaaral ma, xam nga mu bëri polémique.
Maa ngi laajte gaynde yi.
Waaw, xaaral, sénégalais, xaaral ma ko expliqué la rek. Ndax ma lay bàyyi ma tontu. Gaynde yi mooy loo xam ne yow booy mayee gaynde, ah, wala nga maye gaynde, moo gën a tuuti sax ci li ñuy gaye may ci TikTok. Am na yeneen prix yu ko gën a mag, mais sénégalais day multiplier quoi, day kii quoi, day def calcul quoi, danaan en lii ñaata la. Xam fi mu waxee léegi nag, loolu day gis sa benn mbokk wala nga say ay nit yoo xam ne dañ laa jege, wala ñi ñoo xam ne dañ naan non, saa yow man maa gën, wala ñii di la woo di la message, dama am match tey, dama war a jouer, dafa lii. Te bu boobaa yow yaa ngi jàngal sénégalais yi ne leen affaire yi, maanaam yow da ngaa war a xam fi mu waxee, maanaam man je préfère xam maanaam.
Bëgg lu yomb daal.
Non, du question lu yomb de, maanaam bugguma inciter sénégalais yi à ce que dans la facilité, comprendre nga ma la waxee.
Je comprends, ok.
Ba ma koy def, peut-être jeu laa ci gisoon, mais dama dem ba gis ne léegi sénégalais yi nekkatul jeu léegi, je sais plus maanaam ni ñu ko bëgg a jàppee. Xam nga, xaw ma ndawtal la, xaw ma nu mu demee noonu wala genre yooyu. Te man maay seule personne boo xam ne day maye ci TikTok bi te musuma jouer match.
May gratuit quoi.
Musuma jouer match, musul am. Kenn du la génneel fenn foo ma gisee ma jouer.
Ok, loolu dëgg la, ba loolu mën naa la kaa seede.
Loolu du premier de, même bu njëkk ba, jamono yi ñoom MNK nga xam ne moom moo njëkk a def affaire match, pas moo njëkk a def sax, mais moo ci gën a siiw. Ay boobu yàgg na, musuma taal bu jouer match parce que man loolu ñoruma, so utuma ci xaalis, utuma ci dara. Mais yow bu dee da ngay may nit ñi commencé naan la non, sa ay gis naa la ngay may xool, dama ko doon gis chaque jour sama WhatsApp, nit ñi naan mën a sama yaay dafa feebar, expliquer affaire yooyu noonu. Léegi ñoom dañuy gis ne yow li nga koy jàppee ak ñoom li nga koy jàppee commencé di convertir, nga ne ñoom ñu ngi ci bàyyi xel, kon xaaral ma arrêté, parce que tey jii nii ñi nga naan lii yaa ngi yàq sangam, lii nga yàq, lii nga yàq, yow xooloo loolu. Li nga xool rek mooy bonheur bi ngay jox nit. Parce que match la quoi, maanaam day am kii quoi, adrénaline.
Adrénaline, adrénaline.
Dafa am loo xam ne man mu ci doon neex mooy le fait que kii Kii ñu bëgg kaa gagné, mu jaaxle, man ma ñëw gañal ko, mu kontaan, ay nitam kontaan, moom mu kontaan, jeu boobu jeex, après ñu dem ci leneen.
Yëg-yëg.
Man loolu moom ci doon dugal. Mais sénégalais yi ni ñu ko jàppee ak fu ñu dem moo taxoon première fois bi ma bàyyi woon. Mais ba ñu demee ba benn instant nag, Bousso ba muy joué ci laa ñëwaat. Mais boo xoolee Bousso rek laa joué peut-être, mais ak MMK après ma arrêté, ak ñi nga xam ne samay nitu bopp lañ, yoo xam ne parfois dañuy am match yoo xam ne tey jii nii mën naa see jàpp, su ma ci mënee jàpp mu jàpp, su ma ci mënu, su ma jàppee ci liggéey. Donc dama leen dama jàpp parce que nekkuma ci du sama liggéey quoi, maanaam dama koy def rek te Yàlla tax, xam nga, parce que nit sa nit nga am, du dëgg. Xam nga, mais loolu tax na ma gën a créer bu ñu naan seen TikTok Battle bi ma la wax noonu, nga xam ne plateforme bi presque pare na pour que sénégalais yi nga xam ne day jii ni TikTok day jël di lekk seen xaalis, da nga koy may dara, TikTok jël moitié bi, moom du ci am dara presque.
Dégg naa gaynde yi 50% la, c'est comme ça.
Waaw, non, si loolu man xam naa, moo tax ma ne leen saay nañu ut beneen alternative pour que yéen ngeen di mën a gagner ci biir plateforme boo xam ne da ngeen am benn 30% boo xam ne yéen a ko moom. Lu ngeen di seen TikTok ngeen jël ko, plus li ngeen am pourcentage fii muy ñaar. Francine Keita, thank you. Donc man dama nekk ni koo xam ne lépp lu ma gis dama jéem a amélioré wu. Pour lan? Pour le bien-être des Sénégalais, pas pour man. Man utuma dara ci maam su may business, damay business. Ñi xam sama diggante luy business, damay business ba nga xam ne damay business. Mais man dama bëgg ay challenge. Challenge mooy su ma gisee ne fii dafa am vide, damay jéem a def foofu dara pour que Sénégalais yi jariñoo ko. Su ma ci mënee am dara te Yàlla mu naturel, Yàlla mooy def loolu, mooy loolu dama ko roy ci ponkal yi nekk fii, ñoom Jeff Bezos, ay ñoom Elon Musk. Li leen def ay multimilliardaires, ñoom jimuñu wut xaalis, dañuy jéem a résoudre ay problème. Yaa ngi comprendre? Man nag idéologie boobu laa yor quoi, mooy fii am na problème, nan laay fexee ba fatt problème boobu. Bu dee dama koy fatt, après li ma ci fekk si, même bu fekkee début bi day metti, mais xam naa ne problème la boo xam ne day ñëpp soxla nañ ko tôt ou tard. Tey jii nii maanaam comme dana ma ci fekk, mais au début du ma xool xaalis bi, man dama naan challenge bi lan la. Tey jii plateforme bi ma def tey jii nii, maanaam am na nu ñu ko defaree loo xam ne tey jii nii ku ko gis tey jii di nga xam ne lii nii liggéey nañ ci. Yaa ngi dégg? Yaa ngi comprendre? Di nga xam ne nekkul loo xam ne
Plateforme bi kañ la disponible wala ba léegi amoo ko date bi, date
Non, foog moo dafa am koo xam ne daf maanaam développeur bi dafa am yoo xam ne nii moom la ciy laalaat quoi tuuti rek. Ak ma doog ko mën a jox tas ko quoi, parce que tamit mënoo ñëw nii rek loo xam ne pareegul à 100%. Parfois da ngay dem ba pare yaakaar pare am ay bëgg si affaire yooyu ak quelques réglages yu ñuy def ba pare ñu doog ko jox nit ñi. Balaa ñu ko joxee nag dañuy ciy wane ñi nga xam ne tey jii nii peut-être mi ngi noonu daal, mënaguñ cee wax ka 100%, mais Xam ne buñ ko joxee nit ñi.
Dinañ si gën a yaatal sax. Ok.
Maanaam nit ñi dinañ ne lii macha Allah quoi.
Fu may daanelee si tiktokeur yi rek, gis na la aussi nga mer, gis Mafal bu mer taal live am, dem xaw ma see Mado, xaw ma nu ngeen koy waxee foofu noonu. Fekk fa Waaw, non, maa ngi ñëw rek.
Foofu sama kër la.
Gis nañ no xaar rek. Gis nañ la nga mer, nga taal sa live, fekk Cheikh Ahmed Serigne Nante yi mu toog, nga filmer ko, nga bëggoon ko dóor foofu noonu. Mais Maf, nga nekk États-Unis, xam lan mooy loi, xam lan mooy yoon. Sa comportement boobu noonu, est-ce que ba nga ko defee ba nga toogaatee rek dana ni si ne compte duma ko defaat, amoo regret?
Bu doon suba ma defaat, du ma rëccu dara si àdduna. Xamul tax? Xamul tax? Man lépp lu ma def rek dama yàpp ne Yàlla moo ma ko def loolu. Man xëyuma gis nga nit ki boo amee fitu tooñ nit, bul xam nit ban fit la am pour fayu. Maanaam man ñi ma xam, ñi ma màggandool ci TikTok laay wax de, ñi ma màggandool xam nañ may kan. Sama koñ, maire yi nga xam ne ñoom laa gisuñu, respect lañ la mën a wax ci man ak a yaru. Xale yu ndaw yi ñoo xam ne ay jeunes lañ, li la ñuy roy ci man ak a mën a solu xam, parce que jamono jooju ay solu kaanaa am, loolu lañ ma faaye di ma ko xoolee quoi, ba léegi ni ñu màgg, parce que mu ngi loolu. Mais samay moroom xam nañ ndax am naa fit wala aw ma fit, wala sañ naa def wala sañu ma def, te lu ma la wax dama la koy def. Yaa ngi comprendre? Boo ma tooñee ci kanamu nit ñi nga tey ko, man mën naa gumba tëxlu fow ba rey la. Après ne ma maa ngi jéggul, lu ma ciy fekk ma xam ne sama responsabilité, je vais le prendre, parce que doomu aadama du fekk nit defu la dara nga tooñ ko. Après yow nga yàpp fit bi nga am ba tooñ ko, nga ne nit ki bu am mun na ñàkk fit boobu. Non, loolu doxul fenn ci kaw suuf. Man du ma tooñ kenn, maa ngi sama jàmbur, mais fit bi nga am ba tooñ ma, xam ne fit bu ko raw wala bu ko ëpp sañ-sañ boobu am naa ko, te du ma rëccu dara ci li ma def. Je regrette rien. Yaa ngi comprendre? Li may regretter rek mooy juste peut-être nit ñi nga xam ne peut-être ñoom samay nit lañ, mer nañ ci wala xamuñu ma, gis nañ ne mooy loolu. Mais man maa ngi koo xam ne man saa yi man sama pulsion mooy bul ñaan Yàlla gis sama mer. Waaw, bul ñaan Yàlla gis sama mer. Te ñi li ma lay wax nii, ñi ma màggandool xam nañ ko, suñu waa kër xam nañ ko ci man. Du ma tooñ, waaye nag boo ma tooñee, su ma mën a jot si yow, lu ma la mën a def naa la ko def. Après nag boo demee lu ci mën a xew, nga xam ne ci kaw suuf moom xam nga ne Mafal moom ba nga ko tooñee li la ciy fekk, lii moo la ciy fekk. Te du ma rëccu. Man may loo xam ne man saa yi ñaara moo mën a am: tëj la prison, dugal la kaso, mbaa nga dee. Ñett yooyu moo am: dugal la prison, dara bañ a xew, mbaa nga dee. Ñett yooyu moo xew ci àdduna. Mais xam naa ne man boo ma tooñee, bu ma fayoo, su ma dee àjjana laa jëm. Man loolu leer na ma.
Kon daal doo ragaloo daal, yow ragaloo daal nekk États-Unis ma ragaloo.
Ragal nit moo dul tooñ saa yi, nit moo dul fekk nit koo xam ne yow xamoo ko, xamoo fu mu jugee, xamoo.
Mais nga dem si yoon, mais nga dem si yoon, su la tooñee nga dem si yoon, même pas nga fay sa bopp. Ah, dégg ko kanaa jàngoo.
Non, comprendre.
Amul droit fay boppam.
Non, waxuma amul droit fay boppam. Dama ne man ba man avant maa dem ci yoon, yaa ngi ko man su ma la gisee moo tax may ragal mer. Su ma la gisee man damay jàpp dama war a faj léegi. Man loolu la ma Yàlla bindee. Erreur boobu loolu dama ko, loolu laa mës a mel sama àdduna. Sama erreur la, sama défaut la, te xam naa ko, te ñi ma xam dëgg xam nañ loolu ci man. Moo tax ku ma gisee ku ma tooñ, ma ne la bu ma tooñ ngay continuer, damay yaakaar ne yow fit bi nga am ba tooñ ma, man am naa fit bu ko raw.
Pour fayu.
Ok.
Loolu kese la, loolu rek mooy tax tooñ. Gis nga tey jii nii Iran ak Irak, Iran ak Israël, lan moo tax Israël arrêté?
Fayu.
Xam na ne Iran
Iran daa fay.
Du dëgg. Fit bi mu am ba attaqué ko ba raay nitam, Iran am na fit boobu ba def ko lu ko raw. Loolu boo ko jeexee, tooñ day jeex ci kaw suuf. Mais say am di jàmm ñoo lay, ñi nga xam ne dañ laa jege, ñoo naan la non, ñoom ñoo lay dissuader, ñoom ñoo lay dem ba benn instant yow dañ lay yóbbu ci beneen niveau boo xam ne maanaam doo mën a doo kii nee na tooñ fay yoo xanaa yonente bi moom daa feebaloon.
Ok.
Déggal, xanaa yonente bi moom dafa feebaloon, ndax yonente bi musul def guerre, yonente bi daa
Waaw, yonent daana ba yonent bi avant muy fay day fekk mu sonn de. Yonent day baale, bu dee yonent ngay wax, yonent dafay baale baale ba doog après fin bi Day doog.
Waa léegi ma laaj benn question. Yow sa digganteeg Yàlla tiggal seen déggoo ma lu dul maintes fois ma naan diw bàyyi ma.
Dëgg la, non, man moom jàpp naa dafa exagéré si côté boobu.
Bul ma tudd.
Dëgg la.
Bàyyi ma, message ko, wax ko li ma koy wax, jox koy avertissement.
Dëgg la.
Dëgër bopp mooy cela veut dire que moom moo def choix boobu. Comme maa ngi li may wax, kon cela veut dire que man damaa jëf-jëfu yonent bi. Woo naa ko fi ma ko war a fekk, fi mu ko waxee, ma ne ko ngir Yàlla war rasul bu tudd sama tur, demal sa dem ci jàmm. Mu dëgër bopp di def live chaque jour parce que 2 semaines di ma tooñ. Yaa ngi dégg, ñëpp teg seen bët. Mooy cela veut dire que mooy maa tey dem naa bu fa sama mën ye ma muñu mën a yem, ma jëf li ma war a jëf, jeex naa ci, pare naa ci. Waaw, léegi nag leneen li ci topp nag, loolu Yàlla la ak man ak moom ak fi ñu ko war a defee quoi. Loolu du ma fi nekk di wax te yaa may pousse sax ci wax naa la bu loolu bëgguma cee wax, xam nga.
Ok, ñi gis Maf avant coow yi di am lépp, gis nañ Maf boo xam ne ni que dina def ko intéressé woon, mu commencé dàq ay xadis quoi. Maf, yow lan nga exactement? Ndax yow jullit bi nga xam ne xam mbàkk saak xam nañ moom gëmul xadis, moom alxuraan kese la gëm. Yow lan nga gëm exactement? Parce que à un moment dañu comprendre ñu Maf, xamuñ Maf lan la gëm exactement, muy dàq rek di sànni naan ay suñu maam yi, suñu maam yi. Lan moo xewoon exactement?
Non, musuma wax suñu maam yi, j'ai jamais dit suñu maam yi. Man Man dama am benn philosophie bu ma gëm.
Vas-y.
Man Seera Fall laa gëm, yaa ngi may dégg? Parce que man ku ci nekk rek yaa xam sa àdduna, boo deewee sa pax yow rek yaa fay dugg, kenn du la fa fekk. Sa jaamu bi ngay jaamu Yàlla, sa bopp nga koy jaamu, jaamuloo ko Yàlla, ndax Yàlla soxlawul dara su ñun, du dëgg? Donc su may yee doomu aadama yi, dama leen di yee ca fu ma mën a yem ak ñoom. Leneen li ci des nag, ok, maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw di wax. Donc képp koo xam ne li ma lay wax, maanaam yow déglu ko mu jariñ la, li nga xam ne li ma ci jublu mooy ne la demal gëstu sa diine. Boo gëstu sa diine ba pare, ci biir diine gi ak ci li ko wër, am na ci loo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci, am na ci loo xam ne dañ ko cee yokk, du dëgg? Te dañu ko nëbb. Loolu laa lay wax, mu ne la demal nga gëstu, bu ko defee yow di nga mën a xam yow fooy teg sa tànk, sa diine di nga ko mën a téye sa loxo. Loolu kese la. Donc ku ci nekk nag yaa moom sa bopp ak fépp loo yaakaar ne yow mii kat moo la ci li nga jàpp mooy li wóor nga ne ci. Man génnewuma kenn ci lu mu gëm, du salafis yi, du ibaadu yi, du benn diine. Yaa ngi dégg? Man murit laa. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mooy sama, mooy ki nga xam ne tey jii nii du ma ne su ma ne wasila mooy peut-être li mu fi bàyyi nit ñi mënoo roy ci moom, mu dimbali sénégalais yu bari. Ñeneen ñi Baye Niass la, ñeneen ñi Boukounta Ndiassane la, ñeneen ñi keneen ak keneen ak keneen. Waaye ñoom seen essence ci ko suuf mooy libérer jaam ñi, dimbali leen ba ñu mën a téye seen diine. Donc man su ma gisee sama bopp ci moom, parce que waa kër ay tijaan lañ, mais man maa choisir doon ab Baye Fall suñu kër. Yaa ngi dégg? Donc doo dafa nekk loo xam ne lu ma xalaat la, yàgg koo xam ko, dund ko, yëg ko ba tey, ba suba, ba sànq, ba may faatu, ba may dekki ak fu mu mën a dem, loolu laay gëm, parce que moo fekk foo xam ne peut-être dama doon jeex di wër, mu taalal ma làmp yi, wan ma ko, jëfee kook man, te jox ma ci yaqin bu wér bu wér. Yaa ngi dégg? Donc loolu la quoi. Kon keneen nag buy wax leneen, moom la concerné. Man ragaluma. Xam nga daji man dunatuma ci niveau àdduna foo xam ne âge ma am ak fu ma li ma jaar ci àdduna, nit di ma tënk naan ma ay yow dégg naa lii nga dégg naa da ngaa ragal lii. Non, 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 man je vis ma vie, parce que sama pax man rek maa fay nekk ak Yàlla.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, donc man dund ma ci àdduna bu may ragalee quoi, àdduna boo xam ni damay xëpp.